Dal leen ak jàmm mbokki Internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi teewlu IYAT TV, wéy leen di abonné.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Mën nañ ne duñ ko guddal sax à la une. Jamono bi ñu toll nii, li nga xam ne sénégalais yëpp ñi ngi koy waxtaane te ñu tegandoo ci seen bët, du leen lu dul mbir mi nga xam ne rek moom moo xew ni ki démb, te mën nañoo jàpp ne kat lam nar a jur nekk loo xam ne kuy jooy moom ngay jooy, muy l'arrestation ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Jàngat yu yaa yi nga xam ne war nañ ko see daal di amal, dañuy daal di delluwaat gannaaw tuuti bala ñuy dikk sax ci journée bi. Gannaaw ba ñu gisee nag ñu lever lii di barrières yi, ñu baree bari xalaatoon na ne kat xar dawul dafa wuti doole. Kon nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy état jamono boobee daa fekkoon ñu amaatoon beneen pexe boo xam ne rek moo leen di mën a may pour ñu am accès ci kii di Ousmane Sonko pour mën koo jër. Moo taxoon nag ñu daal di jékki-jékki rek ne coppet barrière yi, daal di koy yóbbu ak takk der ya nga xam ne rek jaloon nañ leen fa. Loolee mën nañ ne bi mu xewee, ñu bari ci sénégalais yi ne woon kat nërta jur jàmm, ndaxte bu ñu sàgganul dinañ dikk jël si Ousmane Sonko, te su boobaa day fekk nag ñëpp daal di naagu. Te Olof Njaay dafa wax ne ku naagu daagu, te ku daagu ñu raw la. Daagu googe mën nañ ne ñenn ci ay waa Pastef moom lañ daal di jot a doxale ba tax sax ni ki démb bi ñuy jël kii di Ousmane Sonko, mën nañu ak xat dammuwul nekkat dara yënguwul, ndaxte dañ ko fa fekk rek jël ko daal di yóbbu sans muy am benn patriote boo xam ne rek mën na faa daal di taxaw.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Mën nañ ni loole bi mu daal dee xew gannaaw bi ñu daal dee julli lii di tisbaar ba pare rek, ci benn cameraman boo xam ne rek daal di nay commencé woon nag bëggoon a jël ay image ak ay vidéo ak ay enregistrement, mën nañ ne ci ay xibaar ci kii di Ousmane Sonko. Taxoon nag mu daal di lànkin kaare lànk ba tëdd sa naaj wa. Mbir mi ni mel taxoon nag moom mii di Ousmane Sonko daal di koy forcer nag nangu lii di téléphone am, dem ak moom, dugg ak moom ci biir këram. Moom moomee di cameraman ba, mën nañ ne bàyyiwu ko nekkat Daf kaa daal di topp ba fa mbaxana doonee benn, ñu dikk jël si ko ne ko coppet.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Lañ koy toppee nag di ko daane jamono bi ñu toll nii, di li ñu reeroo li nga xam di li nga xam ne moom moo def reetaan ñii di ay avocat. Mën nañoo jàpp ne avocat yi kii di Ousmane Sonko ci jamono boobu ña ngay daal di yëkkati seeni kàddu ak seeni xalima nekkat donte le daan nañ ko, wante nag fi coow li nekk mooy ñu baree bari dañoo jàppoon que ni kat problème mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr la, wante sori na loolu, ndaxte ñaari mbir yi nga xam ne rek moom lañ koy toppee jamono bi ñu toll nii di càccum téléphone moom mii di Ousmane Sonko ak woote ci li nga xam ne moom mooy fitna, bokk ci yi nga xam ne ay avocat am daal di nañ koy génnee nekkat bu fekkente ne mbir mi ni mel daal dinay confirmé wu, boo amul sens mën na caa daal di tëdd kaso ci li nga xam ne rek moom mooy mbirum càcc googee nga xam ne moom lañ daal di teg ci ndoddam. Ni ki démb guddeem gu njëkk mu daal di koy fanaan ca kaso ba, mën nañ ne ca kaaf ga, moom mii di Ousmane Sonko. Ni ki démb nag amal na mbir mi ni mel, te boobee sénégalais yi ña nga tëdd ci seeni lal di nelaw. Yàgg na ko wax nekkat guddil naa leen, bëccëgal naa leen, wante kat nekkul ne bëgg pouvoir moo tax ma koy def. Dama jàpp ne dama bokk ci ñi nga xam ne rek dañoo war a liggéeyal seen réew, tax may rey sama bopp, tax may sacrifier sama bopp di def li ni mel.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Sacrifier boobu nag mën nañ ne ñii di ay soxnaam ñoom it jot nañ see jël seen part, ku si mel ne aana ni ki démb gannaaw bi décision bi daal dee jib rek te muy xibaar bu neexul kenn, jot naa daal di jooy jooy yu méttee méttee métti sax, doon tele nag jaam ak bëgg-bëggam Yàlla ak dogalam dañ kaa war a nangu, wante kat metti ko ba paase ko metti tax naka mu daal di tuur li nga xam ne rek moom mooy ay xéewal. Niki démb ñii di avocat yi Ousmane Sonko am nañ jaabante bu baree bari foofale nga xam ne rek moom mooy fa mbaxana doone benn, pour nag mën a xam exact lan moo xew, wante que dernière minute seen déclaration daal dinañuy jot a yëkkati seeni kàddu, xam le ne kat loolee moom moo tax ñu daal di daan kii di Ousmane Sonko. Ki ka bàyyiwul benn yoon topp ko dar ko comme weñ ak mango du kenn ku dul l'avocat bi di Juan Branco. Mën nañ xibaar bi sax ci ñi ko njëkk fësal Ci la bokk, ndax nag accès boo xam ne rek am na ko di ko topp, mu koy tweeté, di ko posté ci ay pagesam, moom mii di Juan Branco, nañ ko jàppee, nañ ko yóbbee ba garde à vue ak nam war a fanaanee ci fi nga xam ne rek moom mooy guddeem gu njëkk yépp rek. Mu dal ñu siy dikkalaatal nekkat dañoo jàppoon nekkat mbir yi yëpp sedd na, fekk ne booba ma ngay gën a tàng, wante kat ñun loolee dara bettuñu si Ndaxte xam nañ ki nga xam ne rek moom lañ amal affaire, nekkat du masa bàyyi.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Te tamit noon bu wéeree ngàndaayam, jàppal ne day noppalu rek, wante ngàndaay loolee soriwu ko, heure bu ko bëggee dana ko xëcc waat daal koy utiliser. Mën nañ ne loole moom mooy dox ci diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne rek ñoom ñooy waa état, nekkat jamono bu nekk wala sax bés bu Yàlla sàkk, ku nekk ma ngay jéem a def ay pexe yoo xam ne rek day jéem a galgal moroom ja pour mën koo daaneel, suruxal ko ci kàmbu. Daaneel boobee nag mën nañ ne bile yoon moom moo daal di xew ci kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Niki tey nag ñuy xool ba xam fan la wànnent war a mujjee ak ay gëtëm, ndaxte bu ñu fàtte ne ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sénégalais yi, ñoom ñëpp dañoo daal di taxaw takku nag ne loolee waru fi woon a amee. Niki tey ñoom ñëpp nag ñu fas yéene di ko xool ba xam est-ce que dañuy dem pour nag daal di jëli ji kii di Ousmane Sonko, wala bokk dañuy daal di xool beneen solution boo xam ne rek dinañ ca daal di mën a jaar. Lu ci mënti am, bu ñu fàtte ne ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ay leader yu Pastef, ñu si baree bari ci jamono bi ñu toll nii ñu ngi ci biir kaso bi, dontele nag mu nekk ku boo xam ne bañ ko tegee yàgg na, ndaxte kat teg bu yàgg loolu moom moo tax jamono bi ñu toll nii ñu si bari si ñoom kenn fekk ko ci bitti, ndax bu fekkente ne rek ña nga xam ne ñoom ñooy kàngam ya, ñoom ñëpp daal dinañ leen di dugal ci biir, comme niñ ci defee woon ab jàngat ni ki démb ne kat Pastef nekkul parti boo xam ne rek bu ñama ñama la ba tax ku ñu rocc rek parti bi daal di daanu. Loolee mën nañ ne confirmation bi moo di lii. Bu ñu fàttalikoo nag ci gannaaw, moom mii jotoon naa yëkkati ay kàddoom nekkat ci tànk yi nga xam ne ci la état nekk du leen lu dul étaler ko pour nag élection 2024 yi nga xam ne moom la ñu dëgmal mu bañ a nekk candidat. Wante kat loolee lépp bu ñu ko boolee tënk ko, la muy tekki di ko firndeel du lenn lu dul suñu état bi nga xam ne rek dafa daldi saax-saaxee, pasar pasare li nga xam ne moom mooy àq ak yelleef, ba tax opinion nationale et internationale ñëpp rek di ci yëy yàbbi. Wante dafa mel ne ku boole tëx gumba lu ba tax na nag lañ koy wax amul lenn loo xam ne rek dégg na ko ci mbaadu bëgg nguur moo ko ci dugal. Lu ci mënti am ñu ngi ci suñu kanam.
Yéen a ngi teewlu IYAT TV.
Kon nag ni ki tey fan la wànnent di mujjee ak ay gëtam doon poñ bi nga xam ne rek moom la ñëpp war a waxtaane ni ki tey, te nag mu nekk à la une fii ci réew mi di Sénégal. Loolee mën nañ ni moom mooy li gënoon a fës, te du lenn lu dul nag arrestation bi nga xam ne rek bett na ñu bari, bettul ñu bari ni ki démb gannaaw julli àjjuma ji ba pare. Di leen di jaajëfal nag, di leen wax ngeen di wéy di ñu suivre, di ñu topp, ñu dikkaat ak yéen ci yeneen i jàngat ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.